Assemblée du loolu mooy objectif bi. Gis ngeen li xew barki démb, benn réewu Asie fële ñu koy woowee Sri Lanka. Mën nañ ko musal suñu bopp, musal ko Sénégal. Sénégal yëpp dëppoo nañ ni Macky Sall bu fi am forcé troisième mandat du gouverner Sénégal. Ak ku ko mën a jàppale nag, jënd lu mu bëgg a jënd yëpp ci ay waxkat, moo xam ci presse, moo xam ci ay kilifa, moo xam, mais su fi forcé troisième mandat, complot ko Conseil constitutionnel, du gouverner réew. Loolu amuñu ci luñ ciy seet, amuñu ci sago, parce que dëgg bu jotee rek dañ koy wax. Réew mi kenn ku ne dañ fi am sa wàll. Nañu bàyyi tappale bi. Bu xaalis génnee, ku nekk di wax. Bu xaalis génnee, façon déclaration bu ne, ku yaakaar ni mën nga jënd nit ñépp gouverner te boobu amuloo majorité ci sa réew, da ngay nax sa bopp. Ñi fi defoon troisième mandat yëpp ci coup d'état la mujj. Ñi fi defoon troisième mandat yëpp, Alpha Condé anamu, kee Mali anamu, Idriss Déby anamu, lan la jëriñ? Ku ñu jox réew 2 at bo mu jeex, yaa waroon démissionné. Moo tax élection bi ñu dalal seen xel. Tey lañ ci gën a taxaw ko suñu nekkoon ñun sax ci liste yi, te dinañ ko def fépp ci Sénégal, te dinañ ko duma duma gu leer nañ. Ñu koy dànkaafu nag moom Macky Sall ak koy boole nag, gëm loo ko mun na nekkee lu ñëpp foog ni intimidé day nax bopp. Dóoraat tëjaate bi bëri na, saaga ji bëri na, sosalaate ji bëri na, lépp ñëpp a koy gis Sénégal. Barki démb génn ngeen kaawu xale bi ñuy wax Pape Mamadou Seck. Ma koy wax Macky Sall, wax ñu foo dugal Pape Mamadou Seck, parce que comme ñoom ay assassin lañu, rey nit du dara ci ñoom. Bu dee dañ ko rey ba pare di ut nuñ koy habillé, ñoom daal dañ ñu wax ñoo jàpp doomu jàmbur, sosal ko, créer ay dossier. Seen procureur bii nga xam ne li ma wax démb rek laay waxaat, li tax ñu teg ko fi xam nañ ko. Lii diggante ba Macky Sall depuis Kaolack ba Fatick ba fii xam nañ ko. Na génn leeral Sénégalais yi fan la dugal doomu jàmbur. Bu ñu yaakaaree ni mën nañu intimider nit ñi, dañuy nax seen bopp. Créer seen dossier terrorisme, seen dossier rébellion, seen dossier lii, seen dossier là. Ñoo ngi koy xaar ci taatu ndaala Macky Sall ak ñi mu àndal. Ñu koy dànqaafoo nii élection yii, bu foogee ne dina ko sàcc mu romb doon, day nax boppam. Barki démb dégg ngeen ñu organiser seeni truc, seeni journaliste yu mën a fen, mën a fen. Man du ma fi nekk di laay laam-laame, maa saa waay ñoo yem naan ay daje naag Mbaalo. Mbaalo nee na suñ gañee élection yi dina ko nangu. Loolu mosuma ko wax ak Mbaalo, amul fenn. Bu dee loolu liñ koy def, liñ ciy jublu mooy préparer sàccub élection ba pare. Ne ma waxoon ma leeral ko fii, bu sàccee élection yi du res ci biiram, duñ ko nangu. Kon man sénégalais yi laay waxal, foofu lay daaneel. 5 at ci gannaaw, ci même période bi, man de dama jiite woon liste. Khalifa Ababacar Sall mi dafa jiite woon liste, donte complot na ko, tëj ko ba mënul campagne. Keneen ak keneen jiite liste, ñu ne leen bu leen jox Macky Sall majorité à l'Assemblée nationale, du ci def lu baax. Dégluwuñ ñu, jox nañ ko majorité. Waaye Sénégal, àdduna yëpp dëppoo na ni 5 at yi weesu Sénégal amuloon Assemblée nationale. Li yées yi lu ñu am seen Assemblée nationale mooy 5 at yi. Ñoom buñ doon gor, dañu waroon def seen bilan de législature, war fu faire proposition de lan moo la ñu def ci seen majorité ci 5 at yooyu. Dañu waroon wax ak Sénégalais yi. Kon 5 at yooyu weesu na, bilan bi baaxut. Ngir Yàlla, Sénégalais yi nañu bàyyi tappale bi. Liy defar réew mi ñun lay doon. Koo dénk réew 10 ans def ci lu baax, nga jox ko Assemblée nationale 10 ans def ci lu baax, bu dellu see ne la jox ma Assemblée nationale, waxuma la nga may ko sax majorité relative, waaye 10 % de score sax Macky Sall waroon ko ko jox. Enjeu yi nag ñëpp xam nañ ko.
Enjeu troisième mandat mi ngi ci, te ku ko wax fitna am ci réew mi. Enjeu musal Sénégal ci instabilité mi ngi ci. Enjeu delloo gor yi Sénégal yépp seen légitimité ba ñu mun a présenté wu ci élection diñ ko war a présenté wu mi ngi ci. Enjeu musal suñu réew ci ay loi yu bon yu ñuy voté wala loi yu baax yi ñu bañ a voté. Tudd na ci léegi benn, mooy yàq réew bi ñu bëgg a yàq réew mi ca papier bu am ci lu ñuy signé ak convention internationale, dugal leen ci waxu genre, te fu ñu la tuddee genre mooy na nga ñuy def ba góor jigéen sax ci réew mi. Barki démb dégg ngeen lu ñuy wax OGM, nga xam ne musiba la ci lu ñuy lekk, ay gàncax yu ñuy modifier génétiquement. Voté nañu loi boobu ndànk ci Assemblée nationale. Léegi ñu commencé sol suñu doom yi loo xam ne feebar bu bon bu nekk dina judd ci ñoom. Enjeu yi nekk ci élection bi kenn xamul nu mu toll. Ci ñetti fonction yi nga xam ne mooy fonction député bi ci gën a am solo nag mooy contrôler l'action du gouvernement. Waaye bor Sénégal fan la toll? Macky Sall leb naa leba leba leb, te lépp li ko andi mooy gaaw tabax quelques ponts, defar train, defar lii pour ne jox leen ma ñetteelu mandat. Bor boobu d'ici 10 générations dañ koy fay ci anam yoo xam ne jaarul yoon. Suñu pétrole ak suñu gaz jaay nañ ko, te xam ngeen ni tey la ëpp solo, ndax gis ngeen li xew diggante Russie ak Ukraine. Europe amatul gaz, ñëpp ñi ngi teg bët suñu base Sénégal bi. Bu dee doomu Sénégal ñàkk nañu fulla ak personnalité ba seetaan Macky Sall ci ndóol la ñuy continuer dëkk, tubaab bi jël suñu gaz ak suñu pétrole yëpp dem noosee ko ñoom. Càcc gi nekk ci réew, marché public yi, détournement de deniers publics. Ñoom léegi seeni néeg lañ, seen kër la ñoom ay coffre-fort di ci denc ay milliards. Ci jamono boobu ndaw ñi amuñu liggéey, hôpitaux yu baaxul, école yi baaxul, leneen ak leneen. Loolu mooy enjeu élection bi. Est-ce que dinañu nangu nag gannaaw bu ñu sàccee alalu réew mi yëpp ñëw di ko jox nit ñi, ñuy gaaw di leen voté laat, jox leen 5 ans boo xam ne duñ fi def dara? Loolu mooy enjeu élection bi. Kon lii dinañu boole ñaar fa lay daanele. Mooy wax na ko léegi, à partir de vendredi terrain bi dina saf saf nag, ndax ñun suñu digganteeg Sénégalais yi relation d'amour la, relation d'estime la, cofeel la. Fu ñu dem gars yi génn, soxlawuñu joxe xaalis, te dinañ ko def ci Sénégal yëpp. Waaye ñun dañoo ñëw ak ay proposition. Ngoon bu nekk leader yi dinañ ko def. Man de jox naa rendez-vous chaque 22 heures sama page Facebook, dinañ jukki lenn ci suñu programme, wax ko Sénégalais yi, ne leen lii la ñu fas yéene def ci Assemblée nationale bi. La ca des nag mi ngi seen loxo. Jarul meeting yu bëri, jarul xaalis bu dul jeex. Porte à porte, fekk leen nit ñi seeni kër, fekk leen ci gare routière yi, fekk leen ci marché yi. Nit ñi soxlaatuñ soo wootee meeting yu mag, militants yi ñoo fi ñëw ak sympathisants yi. Waaye keroog gis ngeen bi ñu woowee meeting am nañu ay nit, waaye bi ñu nee tëgg leen casserole, nit ñi gën a bëri. Ñooñu dañ leen di fekk seen biir kër. Kon porte à porte, caravane, dinañu def ñaar wala ñetti meeting yu mag, doy na ci sëkk. Lii la ñu bëggoon wax ci gàttal. Ñu ngi leen gërëm, di leen sant. Assemblée nationale bu soobee Yàlla, le 31 juillet, coalition wa Yewwi Wallu ñoo fay jiite bu soobee Yàlla. Merci beaucoup.
Dinañ ko def ci ay feuilles, distribuer ko dans tout le département de Dakar, ngeen pare. Et li ñuy dund tey aujourd'hui, nous pouvons l'assimiler à l'histoire du chêne et du roseau. Quand arrive à la tempête, le chêne a été déraciné, le roseau a certes plié, mais n'a pas rompu. Donc vivement au soir du 31 juillet pour une victoire éclatante de la coalition Yewwi Wallu. Je vous remercie.